Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokk yi, ñi nga xamante ni ñooy déglu, ñooy seetaan chaque jour sur la chaîne Dioufy TV, rawatina nag DTV si ni ko gën a xamee. Dalee nag jàmm si benn émission bu am solo, ni ñu koy waxee muy Talent caché. Talent caché, boo déggee ñu wax ko, dañuy invité ñi nga xamante ni mooy des jeunes rappeurs basé wu si li nga xamante ni mooy rap, soi-disant nga doon rappeur, nga doon leneen ak leneen, noonu daal lañ leen ko mën a waxee. Tey jii nag dañoo am benn invité bu spécial koo xamante ni mu ngi bàyyeekoo si diwaanu Rufisque. Di ngeen ko découvrir nag dans quelques instants si biir studio Dioufy TV. C'est dans quelques instants, àndandoo ak ñun li nga xamante ni moo am solo. Toujours maa ngi koy bind fii si suuf, incha Allah. Donc c'est dans quelques instants, àndandoo ak suñu invité du jour spécial. Ay ca gars yi, mu ngi noonu nag, dellusiwaat nañ. Donc tey nag dañ leen di présenter ki nga xamante ni mooy suñu invité, ñu koy woowee Triple Pack. Triple Pack, nuyu nañ la.
Waaw Diouf, maa lay fay.
Waaw, merci d'avoir accepté notre invitation tey jii si suñu biir studio. Donc tey nag dañoo bëggoon nga wax ñu tey ki nga àndal nii moom moo di kan.
Non, loolu dara, waaye yow sama frère nga avant tout, mooy loolu. Yow fowandoo quoi, boo ma invité yoon dama ñëw quoi, di leen présenter sama ménager bi, mi ngi nii, ñu koy wax si turu Palamine.
Gars yi, waaw, di rafetlu si invitation bi quoi.
Ayca, mu ngi noonu nag. Donc dégg ngeen ko, kooku mooy Triple Pack, àndandoo ak ki nga xamante ni moo di manager am. Donc tey nag di ngeen découvrir lépp loo xamante ni moom mooy talent caché si ki nga xamante ni mooy Triple Pack, ñu gën ko xamee sur le nom de, du ma ko wax nag, mais après durant les questions di ngeen ko am. Donc c'est dans quelques instants. Ayca, mu ngi noonu nag.
Ey, direct si biit, bëgguma guerre, li ma bëgg mooy deret. Dama ñëw pour rey nit fooy rappeur, dégg yuuxu mën a kin. Ey, loo bëgg am na fi, provocation, menace mooy but bi. Ey, bateet ma te ras ci confinement 2 bi tey indiwul jàmm. Ey, pax goon wala pik nu ma neex lay rabee iri sa gel ci pet, kenn du sip si bitu lyrics ngay xone naan noo coodu jib nangul maa la mën. Triple dafa ay aar la mën cas communautaire booy danger la def rappeur yi sama Angela may Mbappé game bi nangul. Pourtant ma mujjee ñëw di jiitu. Yuuxul dama lay rey, yuuxul dama lay gaañ, ay xeetu néew ñoo may xeeñ lu du ko bi yaa du ma feeñ. Gas sa tomb ak peel sulaale la ak pik jox la RV bis peñ, xanaa du man maa sikk. Ey, triple dafa saf ni magie. Ey, jinjeer sa taati asi. Bëgguma guerre, li ma bëgg mooy deret. Dama ñëw pour rey nit fooy rappeur, dégg yuuxu mën a kin. Ey, loo bëgg am na fi, provocation, menace mooy but bi. Ey, ba teet ma ta ras ci confinement 2 bi tey indiwul jàmm. Ey, paxa góor wala pik, bëgguma guerre, li ma bëgg mooy deret. Ey, dama ñëw pour rey nit fooy rappeur, dégg yuuxu mën a kin. Ey, loo bëgg am na fi, provocation, menace mooy but bi. Ey, ba teet ma ta ras ci confinement 2 bi tey indiwul jàmm. Ey, paxa góor wala pik à la Tupac papa du game ah teg rek bës confinement 2 yaa ma gën a xam.
Ayca nag, bu ko defee noonu ñu commencé si li nga xamante ni mooy sunu ay question. Donc Triple Pack, léegi dañoo bëggoon nga wax ñu, nga présenté ñu yow yaay kan ak foo bàyyeekoo. Defal ñu sa présentation pour ñi nga xamante ni ñoo lay seetaan actuellement, ñu xam yow yaay kan.
Waaw gars yi, man la XX Pac, yaa ma gën a nëw, ñu ma woowee si turu Cheikh. Gars yi, sama gars yi fii xam nañ ma, juddoo lew na, màggee fa, yoroo fa. Doon noon naa nag ku mooy loolu, ku yàq football doonoon na lu ma bëgg, mais xam nga rek Yàlla moom ak li muy dogal rek ak li muy job quoi. Booy xool maanaam mic bi sax hasard la quoi, mooy loolu. Di bigge sama gars yëpp, bigge waa Rio, waa Léona, te leen wax seen doom XX Pac tey moo ñëw si chaîne DTV, Dioufy TV. Waaw, yaa ma gën a nëw.
Waaw, léegi Triple Pack, léegi ñun dañoo bëggoon nga wax ñu turu Triple Pack, maanaam XX Pack boobu ngay tudd, ngay wax sànq. Dañoo bëggoon nga wax ñu loolu foo ko jëlee.
XX Pac li koy indi, booy xool hasard la quoi. Ay temps xam nga rek man école ñu ma naan wooyee xasaa Tupac. Gars yi fii dama doonoon nag ku yàgg bëgg rap quoi. Rap dama ko yàgg bëgg, dama daan déglu sound nii sama boy daan leen sonal, bu leen daan fekk ñuy waxtaan sax si ay wàllum football, affaire yooyu noonu. Ñëw indi affaire rap naa xoolal kii li mu teg fii yooyu noonu. Ma doonoon melomaan quoi, bëggoon ko am si benn gang bu ma nekkoon, yaa ma gën a nëw. Ñoom ñoo tax sax may rap nii, yaa ma gën a nëw. Mais Bi ma demee école nag, c'est la fa amee ay xarit yu bees, affaire yooyu. Première bii nii, après Palamine mii, sama ménagère bii nii, booy xool moom bokkoon na si booy bi gën a tax man ma rap, parce que dafa am benn jour, maanaam moom ñu wàcce nii quoi, benn midi bi ñu wàccee léegi ñuy WhatsApp, bi ñuy WhatsApp noonu, ñuy foo, xam nga rek, di classante yooyu. Temps yi maa ngi nekkoon mélomane, di bëggee game bi, bëggoon ko daan fowantu gàlle yëpp, affaire yooyu noonu. Après si laa classé classe bu dal, ñu xëy suba ñëw classe noonu, dañ doon fo noonu rek. Ñu ko bi ñu ñëwee classe, gars yi ne Vera da ngay rap. Si laa rabee noonu, dóor benn freestyle bu ma daan yàgg di waxantu nii. Si la ma gars yi ne far force da ngay doon artiste, affaire yooyu si yoon bi noonu. Léegi Aliou Ndoye, sama manager Ndoye, mooy sama gars yi la, booy boobu da koy béggee de passage. Moom ak sama manager bi ñu ne ma léegi da ngay doon rappeur force, te Triple Pac ngay tudd quoi. Si ma waxee loolu ñoom ñaar, après si laa ne waa dara, bu ma demee naa xool. Après si laa demee jéem a bind texte, affaire yooyu, oo sama au lyrics ki may tëggal beat, yaa ma gën a noo, mu tëggal ma beat, ma essayé. Après affaire yi, début bi nag xawoon na difficile quoi, ñu dem ba si biir affaire yi di ñëw. Waaw, looloo indi X Pac bi quoi.
Voilà, comme ni ngeen ko déggee rek, kooku mooy X Tupac. Voilà, donc léegi nag dañuy bëgg a léegi nga wax ñu lan moo la inspiré ba nga dugg ci li nga xamante ni moo di rap.
Ok, man rap, booy xool rap li ma si dugal, maanaam rap amul la woon si man quoi. Dafa am ay boy yu ma doon fekk waa GRG, yaa ma gën a nëw. Booy yooyu, booy xool sax ñoo ma xamal rap, affaire yooyu. Booy xool son bi ma njëkk a déglu, son Omzo laa njëkk a déglu. Bi ma koy déglu, son bi neex ma quoi, ma si daan topp bu ma daan wàcce di déglu son wu ni nii. Melomaan laa woon, gaddam melomaan, dama leen daan béggee ñoom ñëpp. Billaahi, affaire yi dem nag ba kii ma quoi, ba doon lu ma neex mooy loolu. Après si dama ko gars yi proposé nii, ma ne xaama essayé, mais bëgguma woon rap nag, parce que benn ins nii mooy loolu. Père bi, affaire u jàng bi, gars yi xam nga rek fi moom famille bi bàyyi mooy loolu. Gars yi affaire u jàng la lay njëkk di kii, si la lay gën a wax ne nga farlu si affaire yooyu, mais risque te man dama doon koo xam ne dama bëgg risque quoi, dama yàgg risque sama life, te ma dara ma ragal, gëm sama bopp. Loolu la quoi. Boo xool loolu ma dugal si, dama doon melameen, moo tax ma dugal si game bi. Mais hasard la quoi, parce que dama jékki saa rek rap. Am na ñu bëri ñoo xam ne nii biñ gisee may rap, den affaire yi da leen jaaxal quoi, dañ na noonu yi mënul ne affaire yooyu noonu. Parce que ici man kenn xamee moon ay affaire u rap yooyu noonu. Boo xool football lañ ma xamee, jàng, affaire yooyu. Rap bi betta booy bëri mooy loolu. Wóor na Yàlla, loolu moo tax ma rap quoi. Boo xool hasard la sax, hasard am na de, billaahi, loolu la quoi.
Léegi yow, comme ni nga ko waxee léegi rek, léegi dañ lay laaj yow, est-ce que am nga idole ci rap Galsen?
Non, man rap Galsen moom aw ma si idole quoi. Man maa sama idole boppa, sama boppa laay déglu, sama ñor te incha Allah ñi si kaw seen kaw laa jëm, aw ma lu may ragal, voilà.
Voilà, comme ni ma ko waxee, nee na moom amul lu muy ragal, moom mooy nu mu ko waxatee, moom mooy waaye nu mu moom mooy idole boppam, n'est-ce pas? Noonu la ko waxee. Donc yow nee nga yow yaay sa idole bopp. Donc tey jii dañuy passé ki nga xamante ni mooy sa manager la parole, ñu jéem a posé ak moom quelques questions. Ah, donc Lamine, ñu ngi lay nuyu. Ngay xool.
Waaw Diouf yi, ñu ngi lay fay, waaw.
Donc Lamine, tey ñu gis que ni yow yaay manager XX Pac. Donc tey jii dañ lay laaj benn trois questions yoo xamante ni concernant si li nga xamante ni mooy rap bi nga xamante ni moom la sa xarit bii di def tey. Donc yéen seen première concert, pas concert, mais seen première spectacle bi nga xamante ni jot na am si lycée bi nga xamante ni moo di lycée Abdoulaye Sadji. Donc tey jii yéen seen première concert boobu, nan ngeen ko dundee jour boobu?
Non, c'était pas compliqué, xam nga. Ñun xam nga ñu ngi soog a dugg si rap bi, affaire yooyu noonu, fale ñu ñëw wane suñu bopp, affaire yooyu noonu, yaa ma gën a noo. Comme ñi ko ñëpp di defee rek. Mooy loolu, ñu wane suñu bopp rek, xam ne fii nii moom kenn ëpp ñu fi loxo si game bi quoi. Mooy loolu noonu.
Donc comme ni ngeen ko déggee, nee na kenn ëpp leen loxo ci game bi. Donc Lamine, encore une fois, yow yaay, ñu fàttali ko rek ñi nga xamante ni ñoo ak ñoo nekk actuellement di seetaan. Lamine, yow yaay toujours ma la koy wax, yaay manageru XX Pac. Donc ñu dellu si waat, est-ce que kii nga xamante ni mooy Cheikh, seen rappeur bi ñu koy waxee Cheikh Samb, peut-être wax bi XX Pac day jël temps. Est-ce que yéen seen première, nu ñu koy waxatee, seen première kii, seen première rencontre, nan la fa demee woon bi ngeen di rencontrer? Après bi mu ñëwee wax la que ni dafa bëgg a dugg si rap bi, yow lan moo nekkoon sa intention?
Waaw, non, kon kii école lañ tase quoi, ñoo bokkoon classe, affaire yooyu noonu yëpp.
Maag moom ay gaañ leen quoi. Dañuy waxtaan affaire yooyu chaque jour, ñu déggante sax, mais un jour dañoo wàcc quoi. Léegi ñu wàccee, ñuy waxtaan WhatsApp affaire yooyu noonu, ñuy clashante maag moom quoi, foo nii quoi di clashante. Man melomaan laa ni moom.
Voilà, comme ni ma ko waxee sànq.
Voilà.
Voilà.
Léegi bi ñuy clashante noonu, man xam nga man moom, man mooy loolu quoi. Man du ma fowantu ay affaire rap nii, mais dama koy déglu quoi. Moom nag daa yàgg foo affaire yooyu noonu. Moom mu tegal ma loo xamante ne nii moom rappeurs yi mënuñu ko quoi. Après mooy loolu noonu, ñu tase école, ma ne ko pourquoi pas nga rap affaire yooyu noonu, man mën naa.
Léegi yow, est-ce que yaa ngi jot, est-ce que yow da ngay jot ay critiques, da ngay jot ay critiques concernant si ki nga xamante ni mooy Cheikh XX Pac?
Non, critique moom mënul ñàkk. Ñi critique ñoom ñoo xamul rek. Mooy loolu noonu. Ay siisu maan leen, mooy loolu noonu. Sa copain moom aw ma dara lu ma koy wax ndax mi ngi góorgóorlu quoi. Waaw.
Léegi comme Lamine ni mu ko waxee, dégg ngeen ko. Donc damay laaj ki nga xamante ne mooy X X X Triple Pack, maa koy waxee noonu encore. Léegi yow Triple Pack, ñu laaj la benn affaire. Yow da ngay jot ay critiques concernant si say son?
Waaw, man dinaay faral di jël di jot ay critiques, mais booy xool bariwul quoi. Li may jot si ay critiques, yaa ma gën a nëw, bariwul de. La plupart sax gars yi dañ may encouragé na man gën a job affaire yooyu. La plupart bu ñu may critiquer, man ki may critiquer xaw ma ko quoi. Parfois nag nit benn site ay Rap Galsen wala genre yooyu, bu ñu dugalee Instagram sama benn vidéo, dina am ñoo xamante ne, mais la plupart man je préfère benn nit bu ma bëgg que plusieurs personnes yi ma bañ, parce que nit ku la bëgg rek loolu daw na, jar naa daw ba kii quoi, mooy loolu. Te gars yi li may critiquer sax booy xool bariwul quoi, bariwul, ndax sama job man maa ngi koy jaarale si yoon te gaaw na quoi, macha Allah, waaw.
Léegi yow tey jii ma passé ko Lamine, dama koy passé sa manager, daal di la ko passé yow tamit. Léegi damay jox parole bi en première Lamine. Léegi Lamine, yow ban message nga am nga xam ne concernant da nga koy jox ñi nga xamante ni ñoo lay critique, ñooy critiquer kii nga xamante ni mooy sa àndandoo bi muy Triple Pack, wala di la critiquer si yow mi en tant que manager pour ñoom?
Critique moom mënul ñàkk, xam nga. Nañ gën a yokk critique yi rek, ñun ñi gën a am, ñi ñuy gën a may doole rek, noonu ñuy may doole rek ñun moom.
Waaw, comme noonu la ko waxee, que critique bi daal da leen di gën a may doole. Triple Pack mu ngi noonu.
Waaw, ñiy critiquer man mooy loolu, dama leen di gën a ñaax ñuy gën a critiquer, parce que ñoom bu ñu critiquer wut, man du ma liggéey quoi. Seen critique yooyu noonu man mooy tax ma liggéey. Te ñoom bu ñu bàyyee rek, peut-être sax ma bàyyi rek, mais buñ tant que ñoom mënuñoo bàyyi di critiquer, man damay gën a liggéey, yaa ma gën a, parce que critique yooyu noonu mooy bënnal suma yuur, mooy tax man may gën di rap, di gën di teg, yaa ma gën a dëw.
Léegi Triple Pack, ñu laaj la léegi yow, defe naa ni door nga ay son yu bari comme niñ ko xamee. Donc tey jii dañuy teg son bi nga xamante ni moo di ni ñu koy waxatee, Tàccul ma Rap. Donc buñ ko tegee léegi, da ngay àndandoog ñun, bàyyi ndoog ak gars yi ñu imaginer loolu. Ay jë mu ngi noonu, c'est dans quelques instants ay.
Ah, oh. Allah Tupac lama dera.
Ma yëngal si biiru 2 minutes, ndax ñëpp xam ne maay ki koy pëndal. Bu dee da nga paree rap pour trap, jàppal ne bitch maay ki lay dugal. Xam ne woon kan mooy chef bi bopp ba tey, pëndal la si benn beat rek nga fay. Non, non, triple dafa réew muy def nii daa est-ce que sax demoo ko tey? Li nga bëgg trap, li nga bëgg sot lañ taaj. Dëgg naa bal bi, est-ce que sax duma frappe? Dama leen yërëm si xaj, bàyyil ma kaay leen fiche ndax ñoom duñu crack. Dëgg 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 du ma fay, fëgg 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 di la rey. Leneen leneen la gëdd nga man ak i ay triple bës ni ki tey.
Du chaque jour tapé tap ñu ëpp fit, du lu gën a dib rek mooy lu gën a dib, du bépp mbee rek nga ne doo fa xiif, du yëg sa bopp rek mooy jënd gis, du chaque jour bal bu toj nga dégg pif, du chaque jour bi sa xaalis yem si fis, du chaque jour bi su mooy positif, du chaque jour rek di jouer Paris si Mike Max si ñoom kenn du teg malax yu su du am ak benn pari fu di xbet saay liir sama bibliothèque, liiral samay texte boo bëggee dem. Triple Pack du ñam bu ñuy tim naan cam frère, waaw waaw. Triple Pack waxal waay, Triple Pack rabal waay, Triple Pack waxal waay, Triple Pack rabal waay, Triple Pack waxal waay, Triple Pack rabal waay, Triple Pack waxal waay, Triple Pack. Tàccu ma rap, tàccu ma, tàccu ma rap ma pëndal fii ay tàccu ma rap, tàccu ma, tàccu ma yëngal fii ay tàccu ma rap, tàccu ma, tàccu ma rap ma pëndal fii. Tëggal ma dem, waaw. Gis ma man, yaa tëggal ma dem. Allah Tupac.
Mais boy, sa son bi am na solo. Ah, léegi dama koy laaj benn affaire. Benn affaire mooy, boy, kan moo la dóoral beat bi? Beat bi moom rek laa bëgg nga wax ma kan moo la ko dóoral.
Waaw, beat bi bàyyi ki ko dóor ñu ngi tuddal Little si Biis, yaa ma gën a ndaw. Dem leen follow ko Instagram, mu ngi dóor affaire yi nice, yaa ma gën a ndaw. Même sama manager bi sax day tëgg ay beat, Capo Biis lañ koy wax, day tëgg. Bu mu duggee si wàllum beatmaker bi, métier beatmaker bi yàggul sax, mais beat yi neex lay tëgg quoi. Waaw, dem leen follow ko Instagram @capobiis l'officiel.
Voilà, comme gars yi ni ngeen ko déggee, mu ngi noonu. Donc nag duñu doyal mukk. Xam nga dañu nekk ci période coronavirus. Sànq moom génn na benn way bu am solo ñu koy woowee coronavirus. Donc tey jii dañuy àndandoo ak moom, mu daal di waxtaan ak ñun, waxaat ñun, mu rabal ñu aussi ci coronavirus bi nga xamante ni moom la génn depuis bi coronavirus génn avec Triple Pack. C'est quelques ayca Triple Pack yaa si des ah.
Sénégal commence à rapatrier ses ressortissants bloqués à Wuhan, en Chine.
Coronavirus feebar bu mala la bu wàcc ci àdduna.
En tout, cinq mesures ont été prises par le président Macky Sall à l'issue de cette
Ministère de la Santé et de l'Action sociale teg na ay matuwaay pour aar askan wi.
Concernés prendront toutes les dispositions nécessaires à l'application sans délai du décret.
Li mooy corona, boo ko xamul mooy ki fi gën a dangereux. Yow sama waa ji, Italie, Chine, France, Iran, Espagne, Allemagne, Maka ren amul aji lu ko mooy teel raxasoo saabu, gel, eau de javel, bul xeeb mbir bu nekk, sol masque, wàññi dafa loxo, feebar bu bees la balaa mbir dafa gën a dul leneen. Li mooy corona, mi ngi Sénégal, fagarul, fagarul, virus bu gaaw, il est dangereux, laxatul, laxatul. Li mooy corona, mi ngi Sénégal, fagarul, fagarul, virus bu gaaw, il est dangereux, laxatul, laxatul.
Concernés prendront toutes les dispositions nécessaires à l'application sans délai.
Sauver sa bopp, sauver ay nit, sauver sa bopp, sauver ay nit.
Léegi yow, xam nga nag son bi moom am na solo bu baax a baax a baax, comme ni ko gars yi déggee léegi. Donc dañu bëggoon nga wax ñu yow ban style, lan mooy say style de rap, ban genre ngay rabee quoi, waaw.
Waaw, comme ni nga ñu fi waxee, man samay style de rap, booy xool man lépp laay def quoi. Damay acoustique, damay égotrip, damay thème, damay jazz, damay classe, lépp laay def. Rappeur bi bay woo ñu préparé, man damay classe, ñëpp la, lépp laay def. Affaire yi day tàng, mooy loolu, ñëpp laay pic, yaa ma gën a ndaw. Amul, waaw, amul kuti daw, man ñëpp laay pic gars yi, mooy loolu, na tar rek.
Puis voilà, mu ngi noonu nag, comme gars yi ni ngeen ko déggee. Actuellement dama sonn te dama ñax aussi. J'ai beaucoup de trucs yi nekk sama bopp. Donc gis wax nga ñu li nga xamante ne mooy sa style de rap. Donc tey jii nag dañoo bëgg a sànq yaa ngi doon wax que ni yaa ngi ñuy préparer benn freestyle. Léegi freestyle boobu lañ bëgg. Voilà, comme ni ngeen ko déggee gars yi, actuellement mooy loolu.
Donc ki nga xamante ni mooy Triple Pack daf ñuy may benn freestyle léegi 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 léegi, ñu déglu ko léegi. Peut-être mën na am importance, mën na bañ am importance, pareil avec son manager Lamine. Mu ngi noonu. Donc c'est léegi léegi avec X Triple Pack.
À la Tupac. Eh. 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 Check. Ah. Bëgguma guerre, li ma bëgg mooy deret. Dama ñëw pour rey nit fooy rappeur dégg yuux mën a kee. Loo bëgg am na fi, provocation, menace mooy but. Batees Materazzi confinement bi tey ndu jàmm. Eh, paax goon wala pik nu ma neex laay rabee. Iri sa gal si pet kenn du si bitu lyrics ngay xonet naan noo coori jib nangul maa la mën. Triple dafa ay aar la mën. Cas communautaire booy danger la def rappeur yi sama Angela may Mbappé game bi nangul. Eh eh, pourtant maa mujjee ñëw de jiitu. Eh eh, yuuxul dama lay rey, yuuxul dama lay gaañ. Ay xeetu néew ñoo may xeeñ lu dul kob bi yaar du ma feeñ. Gas sa tomb ak peel fulaale la ak pik jox la LV bis pe xanaa du man maa si. Eh, triple dafa saf ni magie. Eh, jinjeer sa taati acide. Eh, bëgguma guerre, li ma bëgg mooy deret. Eh, dama ñëw pour rey nit fooy rappeur dégg yuux mën a kee. Eh, loo bëgg am na fi, provocation, menace mooy bii bi. Bater Materazzi confinement bi tey ndu jàmm. Eh, pax bon wala pik, bëgguma guerre, li ma bëgg mooy deret. Dama ñëw pour rey nit fooy rappeur dégg yuux mën a kee. Loo bëgg am na fi, provocation, menace mooy bii bi. Eh, Bater Materazzi confinement bi tey ndu jàmm. Eh, pax bon wala pik à la Tupac.
Ok gars yi, mu ngi noonu nag. Comme ni ngeen ko gisee, instant yi jeexal nañ complètement. Donc dañuy tàggatoo rek, ñu bàyyi ndog léegi. Triple Pack, lan mooy sa mot de la fin àndandoo ak ki nga xamante ni mooy sa manager?
Waaw gars yi, man sama mot de la fin du dara, di bëggawaat waa Léona bu baax, di leen siyaar, di siyaar sama boy, bëggawaat 1965, leen wax ne ici si Pape mu ngi si quoi. Waaw, maa ngi si job bi, affaire yooyu, di bëgg sama fans yi, di bëgg sama ennemi bu baax, wax leen ñu gën a continuer di wax mooy loolu. Di leen wax maa ngi si projet yi, mooy loolu. Cœur ouvert mi ngi ñëw, clip lay doon incha Allah mois de septembre. Waaw, di ñaax jeunes yi, wax leen ñu gëm seen bopp, am patience, xam ne nit ku nekk daal mooy loolu quoi. Yow nit ku nekk yow yaay sa heure bopp. Li ngay gis si Neymar mu ngi si yow, li ngay gis si Dip mu ngi si yow. Gëmal sa bopp, xam ne li ngay gis du dara. Ñoom dañoo rend ba àgg fi ñu nekk, luy jomb la. Gëmal sa bopp, xam ne mooy loolu quoi. Te maytu yenn yi ay affaire tabac yooyu doon da lay yàqal rek, mooy loolu. Waaw, maire mi ngi xaar nga indi ndam quoi, te incha Allah day teew, waaw.
Waaw, copain X-Pac, bu mu ko waxee rek. Waaw, ñu ngi ñëw ak ay projet yu dóob. Waaw, ñu dóob kay, projet yu dóob. Ñu ngi waajal mixtape ak benn clip nii bu war a génn mois de septembre, comme ni mu ko waxee rek. Gars yi, xaar leen ko, ñu ngi ñëw dal seen kaw. Rappeurs yi duñ leen may dara, amul turu puso.
Teg teg.
Fii amul lu ñu fii.
Ala Tupac rek yaa ma gën a néew. Réseau saay.
Lu ñu yoot de, ñun amul yoot nga am ni.
Déwén fekk dañuy taal.
Waaw, amul yooyu noonu.
Si xel de.
Fii ay ragal dëkk fii, réew leen dëkk.
Ok gars yi, comme ni ngeen ko déggee, donc kooku moo nekkoon tey suñu invité du jour. La prochaine fois dinañ am benn invité boo xamante ni da ciy basé. Merci d'avoir regardé Talent Caché. C'était waa Kër, c'était Dioufy TV ànd seeg ak Triple Pack avec son manager, et di remercier également ki nga xamante ne moo nekk si gannaaw caméra bi di Pape, voilà, Pape Sène, noonu laa leen ko mën a waxee. Donc merci d'avoir regardé la vidéo, à la prochaine.